Effacer say bàkkaar li nga xamante ne bii moo jiitu ak liy ñëw. Man saama ramadan imaanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taxaddama min zanbihi wa ma ta'akhkhara. Woor weeru koor ci ak ngëm ak ci ak sell nag, buñ ko waxee mooy nga fexe ba suñ borom occasion bi nga xam ne moom la la jox ci koor gi, muy weer woo xam ne weeru promotion la. Ndax bu dul weeru koor sax, jullit bi bu defee lu baax, suñ borom dana ko fulal 10, man jaa bil hasanati falahu ashru amsaaliha. Waaye weeru koor dafa bokk ci, wala day weer woo xam ne mooy weer wi gën ci weer yi. Weeru koor day weer wi nga xam ne mooy weer wi gën ci weer yi, ndax weer yi 12 la, waaye weer wi gën ci weer yi mooy weeru koor. Ndax lan? Ndax téere bi nga xam ne moo gën ci téere yi muy alxuraan, ci weeru koor la wàcc. Guddi gi gën ci guddi yi muy laylatul xadr, ci weeru koor la nekk. Kon weeru koor mooy weer wi gën ci weer yi. Képp koo xam ne taxaw, maanaam taxawee nga ko ci ak ngëm ak ci ak sell ak ci salaatu ala nabi, ci istixfaar, waaye ci ak jéggalu suñu borom, suñu borom dana effacer say bakkaar, mbooleem li nga xam ne moo jiitu ak liy ñëwaat. Kon weeru koor farata la goo xam ne suñ borom mi ngi ko farataal, wàcce ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaareelu atum gàddaay gi. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam woote na lislaam nekk Makka ab diir ba ñi nga xamante ne bii ñooy yéefar yi xatal ko, mu jóge Makka dem Madinatul Munawwara gàddaay. Ba ñaareelu atu gàddaay ba ci la suñ borom wàcce koor mu nekk farata. Nga xam ne kon ci zahir yonente bi sallallahu alayhi wa sallam 9 at la woor daal fi jóge ci woor gi nga xam ne moom lañ xam. Ndax wax nañ ne ci lislaam bisub Ashura, muy bisub Tamxarit, dañ ko daan woor lu jiitu weeru koor. Bisub Ashura dañ ko daan woor, ndax buñ sukkandikoo ci aaya bi nga xam ne moo wàcc, suñ borom diñu ci digal ñuy woor, muy yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaquun. Suñ borom dañuy wax ne farataal naa ci yéen woor comme ni ma ko farataale woon ci ñi nga xamante ne bii ñoo leen jiitu woon. Kon loolu buñ ci sukkandikoo dañ ciy jànge ne ndekk koor lu jiitu suñ borom di ko wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nit ñi daan nañu woor bisu Ashura. Am na benn xadis boo xam ne Sayyidatuna Aïcha moo ko nettali, mu jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mu ne wàcce nañ weeru koor bisu Ashura, kon képp kum neex mën ngay wëyal di woor bisub Ashura, waaye weeru koor moom farata la. Kon dañ ciy dégg ne woor bisub Ashura baax na, ndax lu jiitu weeru koor daanañ ko woor, muy ngëneel di sunna, waaye nag woor weeru koor moom farata la, boobu kenn du ko bàyyi. Kon dañ ciy dégg ne maanaam bisub Ashura daanañ ko woor. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne képp koo xam ne gis nga weer na nga ko woor, waaye képp koo xam ne nag gisut weer muy weeru koor googu, na nga mottali ba matal fanweeri fan. Kon jamono ji li nga xam ne moo amoon ci ñaari fan wala benn fan lu jiitu koor gi ci ñu doon séntu weer wi, li ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy képp koo xam ne gis nga ko ci gis bu leer, wala képp koo xam ne ay témoins dem nañ xool weer bi gis ko ñëw wax la, yow da nga war a woor. Bu fekkee ne gisoo ko, ay témoins gisuñ ko, nga matal fanweeri fan ngir soog a mën a woor. Muy weer woo xam ne moom koor dafa war ci bépp jullit, ndax l'islam benn suñ borom benn diina rek la reconnaître, muy l'islam. Inna diina indallahi l'islam. Kon ngir koor war la, waaw nga nekkub jullit. Boo nekkul ab jullit rek koor du la war. Kon boobu dafa bokk ci critères yi nga xam ne nit ki da ko war a remplir ngir mën a woor, mooy nekkub jullit d'abord. Ñaareel critère mooy nga nekk mukallaf. Nga nekk mukallaf, l'islam définir na kan mooy mukallaf. Kon ngir koor war la, ngir koor nekk farata ci yow, faaw nga nekk mukallaf. Kon te farata kon buñ ko waxee mooy li nga xamante ne bii boo ko defee suñ borom dana la ci bindal tiyaaba, boo ko bàyyee suñ borom bindal la ci bàkkaar. Maanaam critère yépp bu fekkee ne dafa daje ci yow, nga lànk bañ a woor, tegoo ko ci fenn fudul sa bakkan, kon suñ borom da lay bindal bàkkaar.
Kon koor dafa nekk farata joo xam ne bu critères yi dajee ci yow rek, dangaa war a woor. Bokk na ci critères yooyu mooy nga amum xel, nga amum xel, maanaam boo nekkee mukallaf, nekk baalix, nga amum xel tamit. Am xel nag buñ ko waxee mooy képp koo xam ne mën naa distinguer le mal du bien, maanaam képp koo xam ne xàmmee na lu baax ak lu bon. Ndax am na ñoo xam ne suñu borom da leen natt ci wàllum xel, dañoo am dese ci wàllum xel. Waaye képp koo xam ne am ngam xel, nekkoo malade mental rek, koor farata la ci yow. Bokk na ci li nga xamante ne bii day tax nit koor war ko, mooy nit koo xam ne dafa wér. Boo feebaree, koor nekkatul farata ci yow tant que nga wér. Boo wéree soog a fay li nga xamante ne bii moom nga faatoon ci koor gi. Waaye pour koor nekk farata ci yow, il faut nga nekk julit, nekk mukallaf moo xam ne baaleex lay nekk, nekk aqil, koo xam ne ku wér lay nekk, waaye nekk koo xam ne ku wér la tamit ci wàllu physique. Waaye tamit nekk koo xam ne ca fa ngay woore foo dëkk la. Loolu l'islam tamit définir na ko, kan mooy muqim ak kan mooy musaafir. Defe naa ne loolu l'islam définir na ko. Waaye yooyu yëpp sëriñ am di xam naa ne dina mooy ci moo ñu koy gën a maîtriser, incha Allah dina ci gën a xóotal. Waaye daal pour woor war la, pour koor nekk loo xam ne farata lay nekk ci yow, faaw nga nekk jullit, faaw nga nekk mukallaf, faaw nga nekk aqil, faaw nga nekk muqim, faaw nga nekk tamit koo xam ne ku wér lay nekk. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bu fekkee ne weer koor ñëw na, bu fekkee ne weer koor ñëw na, muy weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi, suñu borom day tëj bunti àjjana, day tëj bunti sawara, tëj bunti àjjana, daal di tënk seytaan. Yonente bi nee na bu koor ñëwee, suñu borom day tëj bunti sawara, tijji bunti àjjana, waaye daal di tënk seytaane. Muy lu am solo, ndax jamono ji ku ne xam na li nga xamante ne bii mooy yëngal àdduna bi, muy mbas mi di coronavirus, di feebar boo xam ne suñu borom da ci wane dooleem dëgg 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 dëgg. Ndax tubaab yi nga xamante ne bii demoon nañ ba naagu, ba jàpp ne dara tawu leen ci àdduna, problème bu ñëw am nañ ci solution, feebar bu ñëw am nañ traitement bi, am nañ remède bi, wala balaa yàgg ñu wut ci vaccin. Tey jii feebar bi mi ngi tàmbale depuis décembre, feeñoon ca dëkk bu nekk Chine, ñu koy woowee Wuhan. Tey jii dem na ba tasaaroo ci monde bi yépp. Amaguñ ci benn traitement boo xam ne bu efficace la, amaguñ ci benn remède, amaguñ ci benn vaccin. Suñu borom di ci wane dooleem. Nga xam ne ñi nga xam ne nekk nañ ay jullit, suñ borom maanaam dogal ci ñoom ñuy dellu ci suñu borom ci lu mel ni bu ñëwee, xam ne lii ab natt la bu jóge ci suñu borom. Ndax suñu borom waxoon na ci alxuraan ne wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wa samaraati wa basiri sabirin allazina iza asabatuhum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Suñu borom wax na ne dinaa leen natt ci jamono joo xam ne jamono jooju bu ñëwee xiif dana am. Xiif ku ne xam ne ne am na ci jamono ji. Tey jii boo duggee ci yenn supermarché yu Europe, fu mel ne France, damay jël fii exemple France, bari na supermarché yoo xam ne ngir dugg fa da ngay rang goo xam ne dina jege 500 mètres wala mu dem sax ba 1 kilomètre ngir dugg ci benn supermarché def say course. Boo rangee ba dugg ci supermarché bi def say course, di nga rang lu mat une heure de temps ngir dugg ci supermarché bi. Boo duggee da ngay gis ne rayon yëpp dafa vide ci ak dund, maanaam la nga fa waroon fekk da ngay gis ne lépp dafa vide. Kon xiif am na, nit ñi ñi ngi xiif ci jamono ji, ndax ñi ngi jàpp ne maanaam lii de day indaale crise alimentaire boo xam ne buñ ci àggee nit dootul amati lu mu dunde. Moo tax ñëpp dañuy dem di njëkkante ngir di dem def seeni course ngir di ko mën a denc, ngir buñ àggee ci crise boobu ñu mën a am luñ dunde. Kon xaw fu am na. Ñaareel bi tamit mooy kon joon am na. Ñaareel bi tamit mooy xaw fu am na, maanaam panique. Xiif am na, xaw fu am na, ndax psychose bi mooy tey ji boo génnee ci mbedd mi ngir nuyu kenn, faaw mu daw, wala boo tëkkul masque sax boo waxee nit ñi daw, rawat na ci transport yi. Kon psychose am na, jion am na, psycho jion am na, muy xiif, waaye tamit ragal am na, panique.
Kon ñaar yooyu daje na. Ñetteel bi mooy wala nabluwannakum bi shay'in minal xawfi wal juu'i wa naqsin minal amwaali. Naqsin minal amwaali tamit am na, maanaam problème économique. Tey ji ku ne xam na croissance économique bu pays européens yi, dama ci jël exemple 27 yi, amu ci benn réew boo xam ne prévision économique bi nga defoon di nga ko atteindre. Ñëpp dañoo am solde négatif tey, maanaam ñii seen croissance économique zéro, ñii dem ba moins. Kon da ngay gis ne économiquement réew yu bëree bëri coronavirus bi sonal na leen. Kon li suñ borom waxoon ne wa naqsin minal amwaali, kon am na. Tey jii ñaata entreprise ñoo tëj, ñaata PME, petite et moyenne entreprise ñoo tëj, ñaata nit lañ yóbbu chômage technique, ñaata nit lañ yóbbu chômage partiel, ñaata nit lañ dàq, kenn xamut ñu toll. Ngir lan? Ngir dañoo dem ba toll ci jamono joo xam ne économique bi, économie réew mi attanatu ko. Suñ borom wax ne wala anfusi wa naqsin minal amwaali wala anfusi, ay bakkan tamit kenn xamul lu toll, lu ñu toll ci li nga xamante ne bi ñoo rot ci ay bakkan ci depuis coronavirus bi tàmbalee ba tey. Chine wax nañ ne li ci rotagul ci ay bakkan lépp ëpp na 200 000, 200 000 morts. Kon defe naa ne li suñu borom doon wax ci aay boobu mooy panique, mooy xiif, mooy économie bu daanu, maanaam naqsi minal amwaali, waaye mooy ay bakkan yoo xam ne da ciy rot. Defe naa ne loolu lépp da nga koy gis ci aay boobu. Kon ca fin wu aay ba lañu ci suñ borom digal ci jamono ji mooy ñu dellu ci Yàlla. Allazina isa asabathum musibatun xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon dellu ci suñu borom mi nga xamante ni bi moo ñu teg balaa bi, teg ñu ci natt bi, ngir lan? Ngir ñaan ko mu jële ko fi. Waaye yan bërëb dañuy lay ñaane? Mooy jàkka. Te tey jii ku ne xam na ne jàkka yu baree bari tëj nañ leen tey. Mën naa ne jàkka yëpp tëj nañ leen, wala jàkka yu ñu tëjut yëpp lañ fa waroon a bàyyi ci ay nit ngir ñu fay toog di ñaan, maanaam restreindre nañ leen. Bu fekkoon ne 100 nit ñoo fay toog, léegi 10 nit ñoo fay nekk. Te yaakaar naa ne jàkka buñ koy wax jamono jii ñu toll nii moo tax ñuy wax, muy jamonoy weeru koor, muy jamonoy weer wi nga xam ne mooy weeru promotion bu mag bi nga xam ne lépp lu ñaan, lu waay ñaan, suñu borom da la koy nangul. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, nee na bu weeru koor ñëwee, suñu borom day tijji bunti àjjana, tëj bunti sawara, tënk seytaane. Kon defe naa ne état yi mën nañoo jël bépp dogal bu dul tëj jàkka yi, ndax jàkka yi foofa la ñuy ñaane suñu borom, foofa la ñuy delloo suñu borom, ndax mooy néegu Yàlla yi, wa annal masajida lillah. Kon bu fekkee ne dañoo bëgg a dellu ci suñu borom ngir ñaan ko, amul benn endroit bu gën a adapté que jàkka yi nga xamante ne bii foofu lañu war a dugg di ñaan. Te yaakaar naa ne jamono ji moom moo ci raw. Weeru koor nag bari ay ngëneel lool, ndax bokk na ci ngëneel yooyu rek nga ne téere bi gën ci téere yi muy alxuraan ci la wàcc. Ndax alxuraan dafa nekk téere boo xam ne suñ borom lu jiitu mu koy révélé ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ko jaarale ci Jibril, da ko wàcce ci lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz di alluwa ju mag joo xam ne bépp acte bu nit di posé ci kaw suuf rek, suñ borom bindoon na ko ci lawhul mahfuz. Léegi alxuraan lu jiitu muy wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diiru 23 at ci li nga xam ne ñett li suñ borom wàcce woon na ko ci lawhul mahfuz. Léegi ci bis bi mu ko wàcce ci lawhul mahfuz, bis boobu weeru koor la woon, te bis boobu mooy bisu laylatul xadri. Ndax inna anzalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, laylatul xadri xayrun min alfi shahrin, tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha bi isni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. Nee na laylatul xadri moo gën junniy weer. Junniy weer nag boo ko doon xayma ci ay at mën na 80 at. Te suñu borom nee na laylatul xadri moo gën junniy weer. Ndax lan? Ndax malaayka yi dañ ci wàcc di ak Jibril, ànd ak Jibril, maanaam di sàbbal seen borom ak di ko tudd ba fajar. Kon laylatul xadri googu ci la alxuraan wàcc, te laylatul xadri googu ci weeru koor. Bokk na ci ngëneelu weeru koor muy maanaam weeru muñ, weeru muñ, weeru koor weeru muñ la. Wa sabru Bu aljanna te mu benn yoon rek la am, mooy àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne weeru koor weeru muñ la, te muñ benn fay rek la am, mooy àjjana. Kon xëy xiif ba ngoon jot ngir lan? Ngir jaamu sa borom. Defe naa ne loolu muñ nu ko gën a wees fi kaw. Bokk na ci weeru koor kafaara la, maanaam day far say bakkaar. Ndax wax naa léegi benn xadis boo xam ne moo jiitu bi, xadis bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañuy wax ne nit ki bu wooree weeru koor nam ko waree, suñ borom day effacer ay bakkaaram. Man xaama laylatul xadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi, wa man saama ramadan imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi. Taxawee na laylatul xadri, man xaama laylatul xadri, taxawee laylatul xadri ni ko waxee mooy nga fanaane naafila laylatul xadri, fanaanoo def ñu naan xiyaamu. Loolu képp ku ko def, suñ borom jéggal na li nga xam ne moo jiitu ci say bàkkaar. Waaye tamit képp koo xam ne war nga weer koor, suñ borom jéggal na bi moo jiitu ci say bàkkaar. Bokk na ci laylatul xadri, bokk ci nga mooy laylatul xadri googu nga xam ne laa wax, muy bis Yonent bi waxoon na ne dafa am ñett yoo xam ne kenn xamu ko wala ko amul jagle moo koy xam. Yooyu mooy ban? Laylatul xadri kenn xamu, ñi amul jagle ñoo ko xam. Ak ban? Mu ne saatul ijaaba. Saatul ijaaba benn waxtu nekk ci juma, benn waxtu saatul ijaaba. Saatul ijaaba googu lépp lu ci ñaan day nangu, waaye ñu bari xamuñ ko. Am na ñoo xam ne nee nañ mooy diggante bu defee ba taxaw benn instant di ñaan. Am na ñu bari nee boobu la, nee nañ ñoo xam ne nañ ginnaaw tisbaar la. Ñetteel wilaaya, wilaaya ci nit ñi, ñi nga xam ne xam nañ ki am wilaaya, ñooñu bariwul. Yonent bi nee na ñett yooyu kenn xamu ko wala ñi am dëgg dëgg ñoo ko xam. Weeru koor ngëneel weeru ma wax léegi ci maanaam suñ borom day bunt di bunt àjjana. Kon xam ne ab jullit ci def salaatu, ndax ku julli ci yonent benn yoon, suñ borom fukki yoon, képp ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki yoon, julli ci yow 100 yoon, suñ borom julli ci yow ca waaye def wala zikrullah ya'lamu ma tasna'un. Waaye ci murid bi fexe ba nàmmal ba xidma liggéeyal suñ xam ne mën na ko amul sa jëf yu baax yi mën a def. Waaye tamit yonent bi am na ci buntu yadxulu laa yadxulu saa'imun, lañ koy wooye ci dugg nga xam ne bi ci kaw suuf, ndax suñ borom kenn du ko fayal boppam. Ne bi mooy man maa koor, ndax weeru borom ne guddi rek guddi gu goreel 60 nit, bu naa goreel 5000 nit. Loolu boo ko boolee, bu fekkee ne xëy ni nit 30 jours mat wala 18 millions suñu goreel ci weeru koor. Nee na lu toll ne weeru koor kon total bi million jéggal lan ngir koor ak le président de la République am bu ci mas.
Def présidentiel jël soit mu jox leen provisoire prérogative yooyu borom am na ci képp koo xam ne dañ ko sawara wala képp sawara bo daal jël ngir tedd wi. Damay jox ñëw def moom lañ doon ci weer koor ngir ñu daal seen deuxième partie bi incha allah.
Rahim alhamdulillah wa tel julli ci yonent sallallahu alayhi képp nekk ci àdduna bi del si di ñaan naa am na ko ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim lépp li ko rafetlu bu maanaam kàddu yi ne Sëriñ Ahmadu Mbàkke nekk ay am benn tënk daan bàyyul sax mën a yokk leen nekk leer yu am ko kañ la woor lañ commencé woor, lan mooy ab àtte, lan mooy ay njëriñ koy baax doon ak daanaka liggéey rek mooy bi jigéen suñu borom di ci ñoom xamoon nañ luy woor, arab yi xamoon nañ luy woor, ndaxte sax am ci biya maanaam daw tekki woor ko xamee jamono ji maanaam ñëwee 13 sens la Madina ba si la suñ yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyam siyam doo ko maam beneen maanaam bi nga ko xamee woon mooy bàyyi dara ne woon saama mooy bàyyi na wala daan tekki mooy al imsaak. Léegi nag bi ñëwee ci lu jiitu loolu amoon nañ jeneen aada joo xamante ni maam jeneen aada joo xamante ni jëloon nañ ko ci yeneen diine yi ñu jiitu woon yu mel ni an nasara wal yahud, xëy na mooy woor yow ma ashura comme ni ko suñu am leerale loolu afa ko fa nag noonu la ko julli ñi doog xamee ci maanaam yi mu nekk lu rëyoon nag, nekk loo xamante day wane geneen tànneef suñ boroom defaat ci biir yi mu doon tànn, ndaxte suñ bi mu bindee àdduna bi leen lu nekk ci lim bind rek da cay def maanaam da cay tànn dara, da cay tànn dara. Maanaam bi mu bindee nit ñëpp tànni dafa tànn yenn sens la mu doon ngën min doon ki gën ci nit ñi. Bi mu tànnee weer daf shahru ramadan mooy weer bi nga xamante ni ñun ci si lañ nekk, muy weeru ko mu doon weer bi gën ci comme ni mu tànnee ci bis yi bisub tabaski mu gën ci mboolem bis yi, tànn si guddi yi laylatul qadr bi nga xamante ne sànq Sëriñ Amadou mi ngi doon leer lu am solo, mu doon guddi gi gën si guddi yi, doon guddi gi nga xamante ne moo yokku, ndaxte guddi la koo xamante ne ni lépp luy guddi moo si gën, comme ni nga ko waxee si lañ wàcc alquran ci lawxul mahfuz. Guddi la koo xamante ni li fi wàcc ay malaaka ci kaw suuf kenn xamul nuñ toll. Guddi la koo xamante ne ni ku ko dundal te ngëm Yàlla rek rek tax ak sàkku ci Yàlla suñu borom jéggal la lépp loo mos a def ci kaw suuf. Kon guddi la gu màgg màgg màgg. Bu loolu weesoo xëy na Danañ soxla tuut tamit leeral mooy bu ñu waxee woor, ndax bëri na mbokk yoo xamante ne bu ñu nee woor rek mooy yow li ko dalee suba ba ngoon jot doo ci jigéen it danga ko sori. Loolu xëy na bu ñuy wax ci fiq, maanaam ci koor, loolu la ñuy joxe. Waaye koor ndax itam daa waxoon ne zuur wal amala bihi fa laysa lillahi xaajatun fi tarkihi taama wa sharab. Daa waxoon ne koo xamante ne ni boo waree ay waxi caaxaan, ay waxi caaxaan, waxut wax ju araam de, ay caaxaan la, ay waxi caaxaan ak ay jëfi caaxaan bàyyiwoo ko, suñ boroom maanaam te yow nit ki bu wooree lekkut naanut, boobaa ci diin dañ woor na def bi maam nga def ko ci suñu boroom bëggee, mooy lépp loo xamante ni ay caaxaan la, ay neen la, loolu nga moytu ko bañ ko wax. Buñ ne ay caaxaan nag, tey boo doon jëw nit ki, bu doon jëw wala sax muy wax nar la ci imam bakkaar, loolu lu araam la, loolu dépassé na ay caaxaan. Ay caaxaan mooy nekk ci loo xamante ni amul njariñ, dagan na ñu wóor nekk si li ñu neex def lu ñu ne, mais jamono ji ngay woo dañ naan la lépp loo xamante ni ay caaxaan la bul ko wax te it bul ko jëf. Mooy lépp loo xamante amul njariñ, moo xam lu xeetoog ay lido la wala toog di waxtaani waxtaan yoo xamante ni àdduna kase la, amul benn njariñ, loolu noonu ay jëf la yoo xamante ni day wàññi sa tuyaab ci sa koor, te day tax suñu boroom du xool sa koor, du ko xool, maanaam du xool sa koor. Mooy li mu wax ne fa laysa lillahi xaajatun fi tarkihi at-ta'am wa sharab. Kon nit ki bu wooree li ko war mooy mu sàmm bu baax a baax, xam ne dafa nekk ci période boo xamante ni période bu màgg màgg la. Dafa doomu aadama ay jëfam yu baax yépp, lu mën di def ci lu baax rek, bu dee benn naa ko ci fay fukk, danañ ko ful ba fukk. Maanaam boo jullee ñu fay la fukki julli, boo joxee azaka ñu fay la fukki yoole azaka. Waaye mu ne woor nag moom sama mbir man maa ko moom, man Yàlla, loolu man maa ko fay sama bopp, wa ana ajzi bihi la wax. Daan ne am na ci àjjana bunt boo xamante ñu ko tuddee arrayaan, comme si am doon waxee arrayaan, lu muy tekki mooy màndal. Xam nga nit boo waree da ngay mar, da ngay sonn. Arrayaan mooy bunt boo xamante ne nii maam tur bi loolu lay tekki, mooy ku fa dugg moom wala ku fa jaar, mu ne ñam mooy woorkat yi kese. Kon woor lu màgg màgg la. Moo tax jullit bi jamono ji muy woor dafa war a bàyyi xel ne mi ngi def loo xamante ni lu Yàlla fonk la, loo xamante ni lu Yàlla jox wàccuwaay la. Ba jamono ji mu koy def da ko war a jiima dundal ci anam boo xamante ne ni maanaam saaru profité lay def da dundal ko jàng alquran, dundal ko ci tudd Yàlla, dundal ko ci jéem a jàngataat diineem, dundal ko ci lépp loo xamante ni lu baax la, waaye bañ koo rek passé ci nelaw wala ci jéem a passé temps ci loo xamante ni day bëgg rek bis bi gaaw jeex ba mu ne koor gi wàcc na ma, maanaam jeex na si jàmm. Loolu ab jullit wurta xalaatee noonu, ab jullit dëgg-dëgg wurta xalaatee noonu. Dafa war a xam ne woor lu Yàlla fonk la, te it lu Yàlla taamu la, te it lu Yàlla jox wàccuwaay la ci fay. Moo tax dafa war a profité bu baax bu wooree, dundal kooram, bàyyi lépp loo xamante ne nii mën naa wàññi tuyaabam baa mu rax kooram. Te képp koo xamante ni yaa ngi jàngat mbindum Cheikhul Khadim, dangay gis ne loolu maanaam lu mu fésaloon la ci am mbindam. Ndax Serigne Touba kat, bu ñu nee rek yonent bi, ndax moom jërut maam yonent Serigne Touba, ndax Serigne Touba moom dane woon man li ma tax a jóg mooy tajdiidu sunna, mooy tajdiid, mooy li ñuy wax yeesalaat diine, yeesalaat sunna. Moo tax bu ñu nee sallam rek mooy Serigne Touba tuddaale nañ ko, doonte waxuñ turam. Kon loolu la ñuy wax ne yonent sallam moom da ko doon digle wala suñu borom bëggoon ko ci nit ñi. Serigne Touba ci loolu la nekkoon, ndax loolu moo dëkkoon mission. Moo tax mu ne woon li Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu. Xam naa bëgguma guddal wala lëntal leen ci li nga xam te maanaam lu am solo la te si am tuddoon ko, mu jëm lépp si ay njëriñu koor ak yu ni mel. Moo tax damay bañ guddal bu baax, waaye rek jeexalee ci lu am mooy dafa am lu ñuy tuddee almaqasid.
Mooy si moom mooy daa am loo xam ne maam moom la ciy xaaraat wala moo tax mu koy wax. Tey jii moo tax suñu borom farataal moom lu mu ci maanaam loo xamante ni moom lu ci nit ki di amee la wala lu suñu borom xam-xam yi lim nañ ci yu bëree bëri te yooyu ñu si lim nag bokk na ci ëpp solo. Waaye ñu xel ne buñ nee maqaasid ak buñ nee samara day am wuute. Am na loo xamante ni bénéfice la donc amee ci koor, mais bokkut ak li taxoon Yàlla farataal ko, mooy comme ak wér-gu-yaram ko si jëlee. Loolu bénéfice la rek, waaye ba ko Yàlla di maanaam di farataal loolu taxutoon, maanaam loolu nekkul ne maanaam moom la doon xool ba tax mu farataal ko. Kon li njëkk mooy nit ki bu koy def na ko def rek xam ne lii Yàlla moo ko digal, maanaam Yàlla moo ko digal mu war koo def, maanaam imtisaal li amrillah mooy topp ndigalul Yàlla. Loolu dafa war nekk maqsad bi jiitu ci maqasidu siyaam. Ñaareel bi mooy defar ko ak jikko, la'allakum tattaqun, kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala min qablikum. Googu noonu duñ ko firi ragal Yàlla, parce que ëpp na ragal Yàlla, parce que bu dee ci yeneen ay day wax ne ittaqullah, day wax ne ragal leen Yàlla in maf'ul bihi, mi fii nag indul maf'ul bihi, day wax ne tattaqun rek yem ci. Mooy kon maanaam di ngeen fegu, di ngeen ragal lépp loo xamante ni lu baaxul la, fekkente ni wóor ngeen ko digalee. Loolu ragal Yàlla da siy dugg, ragal def ay caaxaan, ragal def ay mooy Yàlla, ragal lépp loo xamante ne nii luy lur lor la, maanaam luy jur lor la ci sa diine, wala ci sa diggante ak nit ñi la, wala ci sa diggante ak sa borom. Moo tax loolu bokk na ci yi nga xamante ne nii ay yu yoon di xaar la ci nit ki woor mu mën ko amal, mooy ay jikkoom baax, ay jikkoom baax ba lépp loo xamante ne nii lu xeetoog mañum rus la, kenn dootu ko ci gis. Te li war nit ki mooy bu woor, bu koor weesoo, ndax te jamonoy koor moom dañuy gis ñëpp dañuy baax, ñëpp dañuy defaru. Kon li war ma mooy koor bi weesoo nga fexe ba la nga amee woon ci koor nga bañ koo ñàkkaat, mooy nga sàmm ko ginnaaw koor ba mu des ci yow incha allah. Jërëjëf sëriñ Amady, foofu la ñuy xool tënk kat.
Macha allah, tabarakallahu, jërëjëf sëriñ Amdi, wax ji am na solo lool, mel na ne tënku na, waaye tamit ñëw na nekk suite logique ci li nga xamante ne bii moom laa doon wax. Mel na ne li ma doon wax li ci xawoon a dëng lépp jubbanti nga ko, waaye li ci manqué woon lépp mottali nga ko. Kon analyse bi nga xamante ne bii moom nga def, analyse bu am solo la, boo xam ne yaakaar naa ne buñ ci sukkandiku woon rek day doy ci jataay bi ngir nit ñi man cee jariñoo. Ndax wax nga léegi li nga xamante ne ci lañ war a continuer muy Serigne Touba radiyallahu taala anhu, mission bi nga xam ne moom la amoon ci kaw suuf muy tajdiidu sunnat nabi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo naan diggante Serigne Touba ak koor, mooy diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak koor, ndax Serigne Touba dafa doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonk gum fonkoon koor, ba bu koor accès da ngay gis ne weer wi yemale ko wenn koor wenn weer, noonu la Serigne Touba fonk woon koor, ba bu koor masaana accès da ngay xam ne weer wi yemale ko wenn weer. Fi nga daaneele tamit ci koor, maanaam njariñ li nga xam ne moom la am ci ab jullit ci taqwa googu, la'allakum tattaquun, ni nga ko leerale. Loolu dafa am solo ndax ponk lislaam yi mooy yooyu ma tudd noonu, juróom yooyu, benn bu ci ne suñ borom da ko farataal ngir lan? Ngir am loo xam ne da koy def ci nit. Boo xoolee lu mel ne julli, dama ci jël rek exemple julli: inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Boo xoolee julli nga xam ne suñu borom da koo farataal ngir lan? Ngir fexe ba ñaawteef, maanaam ngir fexe ba dox diggante nit ki ak ñaawteef. Moo tax nit kiy julli wala nit kiy woor wala nit kiy natt azak wala nit ki nga xamante ne bii mooy dem Màkka ba noppi di continuer di def lu bon, kooku bay ba mu xoolaat boppam, ndax yooyu noonu benn bu ci ne suñu borom da ko farataal ngir dox digganteem ak def lu bon. Kon ki nga xamante ne bii mooy julli dafa war a fexe ba julli googu dox digganteem ak def lu bon. Ki nga xamante ne bii mooy woor dafa war a fexe ba, comme ni nga ko waxee, bu jugee ci koor gi Continuer am jikko yu rafet yoo xam ne ci koor ga la ko jëlee woon. Maanaam ni nga daan fréquenté jàkka yi, ni nga daan jànge alxuraan, ni nga daan jànge xasida, ni nga daan defee salaatu ala nabi, ni nga daan defee zikrullah, ak ni nga daan muure say cër, noonu nga fexe ba koor bu koor gi jàllee nga wéyal ko. Bu dee aj Màkka tamit noonu, ndax bari na ñoo xam ne bëgg ku ñoo dem Màkka ci seenu ndaw. Ndax lan? Ndax bu dee jigéen la, jàpp nga ne boo jógee Màkka waratoo muurati, te bëgg nga profité waat encore ci sa àdduna ngir fawaat wala ngir profité waat def lu la neex, te boo jógee Màkka loolu dala koy añ, dala koy xañ. Wala bu dee góor nga, am na yooyu def yoo xam ne boo jógee Màkka maanaam loolu dootoo ko mën a defati, moo tax bëgg ko dem Màkka. Moo tax dañuy dem ba ñu bari dañoo def ci seen mentalité que ne Màkka balaa nga fay dem faaw nga nekk personne âgée, waaw, faaw nga bokk nekk troisième âge, am ay 60 ans jëm kaw. Te moo ne Màkka de ci bi nga nekkee ndaw sax, bi nga nekkee ndaw toll ci waxambaane, ci foofu nga fa war a gën a mën a demee, ndax am na côté physique.
Ñaam dëgg mën a sax, waaye dama lay wax lenn mooy jaamu Yàlla ci.
Waaw.
Loolu dañuy war jaamu Yàlla ci ndaw, maam dañu toll jamono joo xamante ni maam jeunes yi jàpp jaamu Yàlla moom paa rek moo ko war a def.
Mi ngi noonu.
Donc màggee te loolu maanaam kumte la. Suñ borom kañ lay gën a bëgg sax jaamu Yàlla mooy jamono ji nga koy gën a man, jamono ji gën a ay empêchement di ko def, jamono jooju gën a bëgg. Waaye boo dee ba amatoo dara lu dox sa digganteeg maam dem ba àdduna amatoo ci soxla, nga ne xaaral ma jox sama bopp Yàlla, boobaa day mel da ngay jéem a teg dil Yàlla dal, comme ni ñu koy waxee.
Day mel da ngay jéem a teg dil Yàlla. Te boo xoolee li waaw, te boo xoolee jeunesse dafa am solo lool ci l'islam. Maanaam nit ki diggante bi muy amee 18 at jàpp 40 at, diggante boobu dafa am solo lool ci l'islam. Boo xoolee Sëriñ Tuubaa mi ngi wax ci am mbindam naan gaawee leen, profité leen ci seen ndaw bu jiitu ngeen nekk mag. Ndax loolu day confirmer li nga wax léegi, maanaam diggante bi ngay nekk ndaw, li nga ciy réaliser, maanaam mënoo ko réaliser ci bi nga nekkee mag. Moo tax sëriñ bi loolu da cee wane yoon, ndax sëriñ bi bari na ci am mbindam ay téere yoo xam ne bi mu leen di bind, mën naa ci jël exemple lu ci mel ne Sindidi, wax nañ ne bi mu koy bind 12 at jàpp 13 at la am ci zahir, ndax boobu way juróom bu jigéen dafa doon soog a jóge, te boobu ndaw la ci zahir. Wax nañ lu ci mel ne Masalikul Jinaan, bi mu koy bind 14 at jàpp 15 at la am ci zahir, mi ngi ko bind Mbàkke Xawar ak yeneen ak yeneen. Mën nañu lu ëpp ci mbindam bi mu koy bind ci ndaw la ko bind. Ñim yar tamit mën naa ne kenn ku ci ne ba mu lay defal lam lay defal ndaw nga ci zahir. Kon loolu Sëriñ Tuubaa dañoo njëkk wane yoon, dafa njëkk wane yoon ci ne nit ki li ëpp solo ci lim mën a am ci àdduna ci ak ndawam la ko war a amee. Kon nit ki warut a bàyyi ba nekk mag di soog a consacré wu ci jaamu Yàlla. Mu nekkoon rek parenthèse boo xam ne dañ koo tijji woon. Kon Sëriñ Tuubaa foofu rek la nekkoon ci jaamu Yàlla, waaye foofu la nekkoon ci koor. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa am ñetti weer yoo xam ne sëriñ bi da leen a fonk fonkeel goo xam ne maanaam yemalewu ko dara. Bi jiitu mooy weeru koor, ñaareel bi mooy weeru gàmmu. Sëriñ bi wax nañ ne fonkoon na gàmm, weeru gàmmu lool, ba am na lu baree bari loo xam ne bind na ko ci. Ñetteel ba mooy weeru safar. Bu dee weeru koor day weer wi nga xam ne moo gën ci weer yi, alxuraan wàcc ci, laylatul xadr nekk ci, suñ borom digg ci loo xam ne diggu ci wi ko ci wenn weer. Bu dee weeru gàmmu, Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne léppam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, comme ni nga ko souligné léegi. Sëriñ Tuubaa tegoon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam foo xam ne tegu foon mel ni mbindeef. Mu nekkoon liggéeyaa konam, nekkoon ki nga xamante ne bii moo ëpp lu mu bind ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ëpp lu mu tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxoon weer wi nga xam ne ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën a jamono yemalewu ko wenn weer. Waaye weeru safar wi nga xamante ne bii lépp lu mu am ci boromam ci weer woowu la ko amee, weer woowu tamit mu fonkoon ko lool. Ngir lan? Ngir natt yi nga xamante ne bii ci la ko suñ borom doon teg, rawat na ci tukkeem boobu. Ndax wax na ne sababu xaybati anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Maanaam li waral sama tukki ba mooy am na pacte boo xam ne dama koy signé sama borom ngir ñetti mbir. Bi ci jiitu mooy man am ci ma am daraja ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daraja joo xam ne kenn amu ko. Loolu mooy bi jiitu.
Ñaareel bi mooy ma nekk liggéeyaa kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne fi daw mi lay nekk, boo xam day sax, du ma ko nekk benn jamono rek beneen jamono ñëw du ma ko nekkati. Ñetteel bi mooy ma nekk ab ramaakoon boo xam ne damay mën a ràmm sama ñoñ. Kon pacte boobu nga xam ne moom la signé woon ci ak boromam ci tukki boobu la ko mën a la ko amee woon, te tukki boobu ci weeru safar googu la tombeeloon. Kon moo taxoon mu fonk ñetti weer yooyu. Waaye weeru koor sëriñ bi da ko joxoon wàccuwaay bu am solo. Wax nañ ne da ko daan teel a waajal lool. Bu weeru rajab teru rek day tàmbale di waajal weeru koor. Waxuma la weeru saxbaan, waaye weeru rajab bu tàmbalee rek ci la tàmbale di waajal weeru koor. Nga xam ne du bëgg lenn lu ko nit wax lu jëm ci weeru koor. Ci la bind woon xasidaam gu siiw googu di yaa xayra dayfin, yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Mooy yow mi nga xamante ni bii yaay ngën gi gan, yow mi nga xamante ni yaay ngën gi gan. Kon loolu dañ ciy dégg ne Sëriñ Tuubaa joxoon na weeru koor gëdd boo xam ne jox ko weneen weer, ndax yow mi nga xam ne yaay gën gi gan. Gën gi gan nag buñ ko waxee mooy ngën gi gan gi nga xamante ni bii moo ñëw seet si ñu. Yow mi nga xam ne dangaa ñëw ci mbégte, yow mi nga xam ne dangaa ñëw ci mbégte, mbégte moo xam ne kenn mënu koo takk fenn. Dalal ak jàmm, dalal ak jàmm ci ngan goo xam ne, ngan goo xam ne amul app, maanaam ngan goo xam ne amul limite. Ndax yenn saa yi wolof day wax naan ngan du yeewu béy, maanaam gan dafa am limite ci biir kër gi, am loo xam ne suñu koo def, am loo xam ne suñu ko wax. Waaye Sëriñ Tuubaa dafa wax weeru koor ne ko dalal ak jàmm ci ngan goo xam ne amul limite, maanaam kër gi nga xam ne fi nga ñëw gane si fi, melal ne ku fi dëkk. Loolu la wax weeru koor, maanaam kër gi nga xam ne fi nga ñëw gane si fi, melal ne ku fi dëkk, bu fi amal sa bopp benn limite wala nga fi am benn frontière. Ñi fi dëkk luñ fi sañ a def rek yow sañ ko fay def. Comme li mu doon wax ci naaj wax daay ji naan man si lu naa rax bun li man saaron nax nu sawaawun fii wa taarixu, maanaam suñ kër dafa yaatu ba mel ne ñi ñuy gane si ñoom ñoo fi bokk yam. Kon Sëriñ Tuubaa wàccuwaay wala joxoon weeru koor, teral ko ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam diglee ñuy teral gan, ndax man kaan yuminu billahi wal yawmil axiri fal yukrim dayfahu. Képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm bis penc, na nga teral gan. Sëriñ Tuubaa nag noonu la teral woon gan, gan gi di weeru koor, muy gan gu màgg. Ba wax nañ ne weeru koor bu masaan di teru day digle ñu jàng xasida ak yaa xayra dayfin. Loolu nett lu bu wér boo xam ne wax nañ ne sëriñ bi bi muy nekk njaareem, bu weeru koor masaana teru si day digal taalibe yi ñu jàng xasida gii di yaa xayra dayfin, ngir lan? Ngir ganalee ko weeru koor. Wax nañ ne sëriñ bi radiyallahu taala anhu daana wax ne alxuraan juróom-ñaari araf la. Daana wax ne alxuraan juróom-ñaari araf la, shahru ramadan di juróom-ñetti araf. Nee na képp koo xam ne dalal nga weeru koor gunge ko, maanaam képp koo xam ne séntu nga weeru koor dalal ko gunge ko, suñu borom noonu la tëjal juróom-ñaari bunti sawara, tijjil la juróom-ñetti bunti àjjana. Loolu Serigne Bachir nettali na ko, Serigne Mouhamad Lamine Diop Dagana nettali na ko. Maanaam képp koo xam ne séntu nga dalal gunge weeru koor, maanaam suñu borom dana la tëjal juróom-ñaari bunti sawara, tijjil la juróom-ñaari bunti àjjana. Wax nañ ne weeru koor bu masaana ñëw da ngay seetlu ci kanamu sëriñ bi mbégte moo xam ne doo ko gis ci moom ci beneen weer. Nga xam ne booba wax nañ ne sëriñ bi da daan joxe lu baree bari ci weeru koor, maanaam li mu daan joxe da ko daan ful ci weeru koor. Ngir lan? Ngir fonk bu mu fonk weeru koor. Daana wax ne inni uhibbuka yaa sahra siyaami bila, inni uhibbuka yaa sahra siyaami bila ghissin fa ahlan wa tarhiban bila adadin. Inni uhibbuka yaa sahra siyaami bila ghissin fa ahlan wa tarhiban bila adadin. Maanaam yow mi nga xamante ne bii yow dama la bëgg, yow weeru koor, ci mbëggeel goo xam ne teguma ko ci xisso, maanaam teguma ko ci fo, teguma ko ci ay caaxaan, teguma ko ci naka sudul noonu, day mbëggeel gu dëgg goo xam ne dama la ko jox yow weeru koor, dalal ak jàmm ci ngan goo xam ne amul app, comme ni mu ko cité woon ci bayit bi nga xam ne moo ko jiitu. Daal di wax tamit wasxit bi hubbika hubba saati, hubba saati yaa amali, maanaam dama laa bëgg bëggeel goo xam ne Maanaam mbëggeel gu inconditionnel la, li ñuy wax amour inconditionnel, mbëggeel goo xam ne maanaam laajuma la ci dara, dama laa bëgg bëggeel goo xam ne man sax xamul tax mu bëgg la. Sëriñ Tuubaa daana tagg weeru koor bay wax loolu. Nga xam ne comme ni ma ko waxee léegi, boobu weeru koor masaana jub si, lu jiitu ay weer ci la ko daan waajal, daan jox nit ñi, daan leen waar, daan leen digal ñuy def ay istighfar, daan leen digal ñuy def salaatu ala nabi, daan waaraate lu bëree bëri nag. Wax nañ ne weeru koor bu masaana agsi, sëriñ bi bu masaana julli ba daaneel julli gi rek, balaa jataay ba di tasaaroo, dana waar murid yi, delloowaat leen ci suñ borom. Wax nañ ne tomb yu baree bari yi nga xamante ne bi moom la def ci ak dundam, mooy tomb yi nga xam ne da koo def: haza siraatul mustaqimun fattabi'u wala tattabi'u subula, lii mooy yoon yu baax wi, na ngeen ci jaar, waaye bu leen jaar ci ñall wa. Wax nañ ne tomb yu baree bari yi nga xamante ne bi moom la doon def ci ak dundam, ci jamonoy weeru koor la ko doon def. Daan waar nit ñi ci ñu boole woor ak liggéey. Wax nañ ne sëriñ bi daana waar jullit yi ci ñuy boole woor ak liggéey. Nee na bu ci benn mënee ñàkk, woor ak liggéey, bu ci benn mënee ñàkk na nekk liggéey, waaye woor moom bu mu ñàkk mukk, ndax woor farata la. Woor farata la yoo xam ne suñu borom da koo farataal bépp jullit boo xam ne mën na ko. Wax nañ ne sax am na bis mu wax loolu ba am taalibe boo xam ne dafa ñëw ci moom ne ko: "Ah, man day Mbàkke mënumaa woor." Sëñ bi ne ko: "Lu tax mënoo woor?" Waa ji ne ko: "Li tax mënumaa woor mooy bu ma wooree ba ngoon jot, du ma am lu ma ndogool ko sama njaboot." Sëñ bi ne ko: "Bett nga ma lool de, ndax xanaa nit ki nga xamante ne bi dalaa engagé sax di lay liggéeyloo, bu ngoon jotee dina la fay, waxuma la ak suñu borom mi nga xamante ne bii moo la worloo, bu ngoon jotee dina la jox loo ndogoo." Wax na ne sëriñ bi wax na loolu góor fële ca Njaareem. Daan dundal weeru koor tamit ci alxuraan. Sëriñ bi naka jekk dafa fonkoon alxuraan, defoon ko muy trésor am, kanzul kitaab wal xadis wala laa jamu fidatin wala jamu sahab. Waaye weeru koor, fonk gi mu fonkoon alxuraan, daan ko dundal ak daan digle nit ñi, daan digal nit ñi ñuy jàng alxuraan, wax nañ ne dafa yokkoon, ndax bari na naar yoo xam ne dañ daan jógee ci yeneen dëkk yi di ñëw ci sëriñ bi di ko jox si maanaam kaamil alxuraan yoo xam ne dañ ko bind ci jamonoy weeru koor lañ daan def loolu. Waaye da ngay gis ne sëñ bi fonk bi mu fonkoon alxuraan da daan yokk ci jamonoy weeru koor, ndax am na ko mas a ñëw ci sëriñ bi doon sàkku lu mu am. Bi mu ñëwee fekk mbooloo mi bari lool, mooy xeet naar yi nga xam dañ daan jóge gànnaar, bu ñëwee sëñ bi leen teral. Wax nañ ne dafa ñëw yëglu sëriñ bi, mel ne ku ko gisut. Mu ne: "Lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun", maanaam du ngeen am lu baax mukk lu dul ne da ngeen a dépensé li ngeen gën a bëgg. Sëriñ Tuubaa geestu, jël kaamil bi jox ko, ne ko: "Lii laa gën a bëgg." Naar bi moom bi muy wax loolu jàppoon na ne xaalis la sëñ bi gën a bëgg. Sëriñ bi yëkkati kaamil bi jox ko, ne ko: "Lii laa gën a bëgg." Kon sëriñ bi fonk bi mu fonkoon alxuraan da koo yokk, da koo ful ci jamonoy weeru koor. Wax nañ ne tamit daana ci def xiyaamu layli lu bari, daana def xiyaamu layli lu bari, rawat na ci 10 guddi yu mujj yi, ndax 10 guddi yu mujj yi ci la laylatul xadri nekk. Te laylatul xadri mooy guddi gi nga xam ne yonente bi nee na ku ko dundal, képp koo xam ne def nga xiyaamu layli ci guddi gi laylatul xadri, suñu borom dana la effacer say bàkkaar. Kon sëriñ bi daana def xiyaamu layli lu bari, daan ko digal murid yi. Wax nañ ne tamit daana def tawsiyoon ayaali, maanaam daana yaatal di jëmale ci njaboot gi, daan maanaam daan berndeel lu baree bari ci jamonoy weeru koor. Wax nañ ne weeru koor ci kër sëñ bi ci njaareem, maanaam mbana yi dawut fay, mbanay café yeeg, mbanay xéewal yeeg ak xeetu ndox yeeg yooyu noonu. Wax nañ ne waxtu woo masaana ñëw rek, waxtu woo masaana ñëw rek, da nga fa fekk loo mën a xéewloo. Am na sax xisa boo xam ne soxna Aminatu Lo mi nga xamante ne bii mooy wayjuru Serigne Modou Moustapha nettali na ko. Nee na ñoom ñi nga xam ne ñoo féetewoon ci waañ wi dañ daan togg ba fajar jot, maanaam dañ daan togg ba fajar jot, ndax waxtu wu ne am na nit ñu daan jóge ci dëkk bu ne di ñëw ci Serigne Touba. Buñ ñëwee, Serigne bi da leen teral ci weeru koor. Wax nañ ne buñ masaan togg ba fajar jot, ñu dem dallu, ñu dem julli, dem dallu ji, balaa jant bi fenk ñu waat leen ne leen ñëwaat leen ci waañ wi. Kon loolu da nga ciy dégg ne Serigne Touba ku fonkoon berndeel la, rawat na ci jamonoy weeru koor. Wax nañ ne tamit daana ci def salaatu ala nabi lu baree bari, ci jamonoy weeru koor. Ndax sëriñ bi boo xoolee lu ëpp ci am mbindam salaatu ala nabi la ci def, ndax waxoon na ne nit ki buy jàng xasida mi ngi def salaatu ala nabi, mi ngi def xidma, waaye mi ngi sant Yàlla. Da nga jàng xasida ñett yooyu yëpp ci, waaye salaatu ala nabi wax nañ ne sëriñ bi da ko daan yaatal, rawat na ci jamono ji nga xam ne moom lañ toll, mooy jamonoy weeru koor. Wax nañ ne tamit lu ëpp ci xasaayid Sëriñ Tuubaa yi jamonoy weeru koor la ko bind. Maanaam buñ boolee wenn weer ci 12 mois sur 12 yi, boo doon jël benn weer ngir xool weer wi nga xam ne sëriñ bi bind na ci lu ëpp ci ay xasaayitam, weeru koor la. Ndax ci xasida yi nga xam ne xam nañ ko, lu mat 55 xasida yoo xam ne sëriñ bi ci jamonoy weeru koor la ko bind. Kon daana ci def salaatu ala nabi lu bari, waaye daana ci bind xasida lu bari. Wax nañ tamit fonk gum fonkoon weeru koor tax na ba ndoxum taw mi nga xam ne moom la daan taw ci jamonoy weeru koor sax, ndoxum moomu da ko daan taataan ngir daan ci defaat yu baree bari, daan ko utiliser waat ngir di ci jàpp, ngir di ci ñaanal nit ñeek di ci def lu baree bari loo xam ne moom la daan def ci ak dundam. Kon loolu da nga ciy dégg ne sëriñ bi ku fonkoon weeru koor la. Kon yow mi nga xamante ne bii yaay murit bi di seetaan lii, weeru koor war ngaa góorgóorlu ba la ngay def ca safar, la ngay def ca weeru gàmmu, nga def lu ñu toll wala lu ko ëpp ci weeru koor, ndax Sëriñ Tuubaa foofu la tegoon weeru koor. Te it Sëriñ Muntaxa wane na ci yoon, ndax Covid 19 bi mu tàmbalee ba tey amu ci kenn koo xam ne def na lu ëpp lu Sëriñ Muntaxa def. Ndax bi mu tàmbalee rek ci la yëkkati 200 million daat koy joxe, yemu ci daal di digal mboolem jullit yi ak mboolem murid yi ñu def seenu ñaq, def taawun, waaye def ay gestes symboliques yoo xam ne tey jii tax na ba nit ñi mesure de prévention yi ñu war a jël contre maladie bi ñu ngi koy jël. Ba bërki dem mu defaat na beneen déclaration, woo jullit ñëpp, woo murid yëpp ci ñuy def taawun, maanaam solidarité, rawatina ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci diaspora bi. Taawun nag buñ ko waxee dafa bokk ci cëslaayu l'islam, wa taawanu alal birri wa taqwa, day leen dimbalante rawat na ci lu baax ak ragal Yàlla. Boo xoolee lu mel ne asaka, asaka taawun la, ndax suñu borom nee nañu am na benn partie ci seen alal, partie boo xam ne man maa ko moom. Asaka suñu borom nee na man maa ko moom, waaye jox ngeen ma koy jox da ngeen koy jaarale ci ñi nga xamante ne bi ñoo ko yeyoo. Asaka taawun la. Lu mel ne sarax, sarax taawun la. Sarax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na day guddal fan, maanaam képp koo xam ne suñu borom bindoon na ci lawhul mahfuz ne sa durée de vie lii la, boo fonkee sarax mën na suñu borom mën naa yokk li nga waroon dund ci kaw suuf. Kon mboolem xeet yooyu nga xam ne yi ay farata la, yi ay sunna la ci lislaam, muy woo nit ñi ci ñu génn seen alal di joxe ñi nga xamante ne bi ñoo ko yeyoo, yooyu yëpp ci solidarité lay dugg. Moo tax Sëriñ Muntaxa woo ñu ci ñu yokk solidarité boobu, rawat na ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll, muy jamonoy crise bi ak mbas mi, waaye jamonoy weeru koor. Kon yaakaar naa ne loolu ñëpp war nañ cee roy ci Sëriñ Muntaxa, waaye roy ci Sëriñ Tuubaa, roy ci Sëriñ Tuubaa ci fonkum fonkoon solidarité, fonkum fonkoon taawun, rawat na ci jamono ji nga xam ne ci lañ toll, muy jamonoy weeru koor. Kon Sëriñ Amdi, ñu bàyyi la rek nga doxal ci diggante Sëriñ Tuubaa ak weeru koor.
Sëriñ Amdi, xanaa di rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ni yëkkati nga ko, muy ay kàddu yu am solo, kàddu yoo xam daanaka ni ma waxee woon sànq rek, xëy na yokk sa leen mën naa doon lëntal diggante Cheikhul Khadim ak weeru koor wala sax ak woor bi si fa am. Sëriñ Tuubaa nag sànq junjoon naa ko, te it wax nga ko léegi sa biir wax, mooy Sëriñ Tuubaa lépp yonent bi la, da ko doon roy, da ko bëggoon doon ko roy. Ndax bi mu commencé di ko liggéey laa waxoon ne man may xaadimu rasul, tuddee boppam xaadim. Xaadim mooy liggéey, mooy koo xamante ni day liggéey waaye day noppal. Maanaam te bu ma nee man xaadim laa, mooy damay liggéey di noppal. Maanaam xam ne man na maa xëy liggéey, bu ngoonee ma noppal def leneen. Ba si yàgg mooy sax léegi dama xaadim, xadim la. Mooy liggéey boo xam ne ni amul ak noppal, amul ak dagg, day continuer rek, liggéey boo xamante ne bu sax lay doon. Loolu nag day wane Sëriñ Tuubaa doonoon kan, Sëriñ Tuubaa moo doonoon kan. Sànq yaa ngi wax sa biir wax ne loo xamante ni siiw na la Sëriñ Tuubaa weeru koor bu saana jot, maam moom aslan daa tabe, Sëriñ Tuubaa ko tabe woon la, maam maanaam aslan daawut denc te am amam du ko boole kenn. Waaye nag ak tabeem ak yërmandeem ci mbindeef yi fa la daan appee, mooy si weeru koor la daan appee, la daan gën a feeñee. Te loolu day dëppoog li nga xamante ne ni maam si tun Sayyidatuna Aïcha nettali na ko wax ne yonent bi ak yaani akthar ma akunu jawaadan mooy fi shahr ramadan, maanaam balaa moo gën a mën a tabee rek weeru koor ñëw. Yonent bi balaa moo gën a mën a toog ci wetu ñi nga xamante ne nii alfuqara lañ, mooy ahlu sifa, balaa gën a mën toog seen wet rek mooy weeru koor ñëw. Te loolu noonu gis nañ ne maam boo xoolee dundug Seex Xaadim Sëriñ Tuubaa da ngay gis mel ne da koy traduire waat ci ak dundam, maanaam daan royoon sensilam ci anam bu ma sëkk, daan tàggat ay taalibeem ci li nga xamante ne ni yonent bi moo leen doon tàggat ay saxaaba. Loolu moo ñu may tey yoonu murid am ay cadre yu mag a mag ci maam ci diine. Te ñooñu képp ko jël maam kenn ku jël si ñoom rek daanaka doyoon sëkk rek ñu ne lii meññitu Sëriñ Tuubaa la, waaye yemul ci kenn, mu defar ñu bëree bëree bëri. Te ñooñu mu defar ñëpp nag, loolu maanaam yar bi mu leen daan yar, maanaam kañ la daan gën a am jeexeet mooy ci weeru koor. Moo tax tey bu ñu gisee këru kilifa yu bëree bëri weeru koor, dangay gis ne kër goo dugg rek da nga leen fekk ñuy naafila alquran kaamil. Xale bi gën a ndaw ci njabootu Seex Xaadim dangay gis ne day mokkal alquran yaani an zahril gayb, da koy mokkal mokkal gu wér, ba pare weeru koor ñëwee mu koy naafila. Te loolu meññitu Sëriñ Tuubaa la, ndax Sëriñ Tuubaa xëy na njëkk mu ñëw aada jooju noonu amutoon, maam fonkeel kooku noonu diine xawoon naa wéet, waaye bi mu ñëwee dundalaat na maam ci xolu ñi nga xamante ni ak njabootam lañ ak ñi ko sopp kani alquran, ni ko Yàlla waxee ne shahru ramadan allazi unzila fiihi alquran, maanaam weeru koor weeru alquran la. Moo tax Tuuba waxuma la jumaa ja, waaye kër goo dugg rek dangay gis ne ñaareel dañ koy julli at-tarawih ci alquran ba mat sëkk, maanaam dañ fay mottali kanam ba mat sëkk. Loolu nag nekk nga ne loo xamante ni suñu borom moo ko defal Cheikh Khadim, moo ko defal Serigne Touba, mu nekk lu màgg-màgg. Tey bu ñu déglu bu baax a baax li nga xam te ba si ñaami dund wax na ko rek, mooy Serigne Touba léppam rek maanaam sunna la woon, léppam lu baax la woon, waaye ak mbaaxam ak yaatoom ak fësal ak bëgg diineem mi ngi ko daan gën a defee ci weer bi nga xamante ni mooy weeru Yàlla, mooy weer bi nga xamante ni moom Yàlla gën a fonk ci weer yi, tànn ko ni mu tànn yonent bi ci doomu aadama yi, tànn ko ci maam, tànn yonent bi ci mbindeef yëpp wala ci yonente yëpp, maam noonu la tànnee weeru koor ci weer yëpp. Sëriñ Tuubaa tamit xam ne weer bi weeru tànneef la, taxoon ab liggéeyam lépp comme ni ko Sëriñ bi waxee, lépp ne moom lépp ci mbindam ci weeru koor la ko bind. Te Sëriñ Tuubaa am mbindam kenn xamul nu mu toll, kenn mënu koo lim, kenn mënu koo tënk, lim bind kenn xamul nu mu toll, lu bëree bëri la bind. Te mbindam lépp si lim bind ñu ko daan bindee ci weeru koor. Kon mooy weeru koor weer mu joxoon wàccuwaay la. Te loolu tamit fay na bu baax ci am mbindam, ndax beral na ko xasida mooy yamuk yaani xasida ba Yaa xayra dayfin.
yaa xayra dayfin.
Ak it bu ñu xoolee ci yeneen téere yi nga xamante ni bind na ko, lu mel ne man toujours Chibane, da ngay gis ne lu mat ñaari page mi ngi wax rek ci weeru koor ak di wax jullit bi naka maam naka la war a wooree. Te loolu maam képp ko nafara da nga gis ne maanaam li mu doon wax sànq ci man lam yada qawla zur wal amala bihi fala xaajata lillahi fi tarkihi ataam wa sharab, mooy Yonent bi sallam li mu waxoon ne koo xamante ni nii sa maam sa koor feeñul ci sa ay cër, feeñul ci sa ay jëf, feeñul ci sa waxee nag maam ci sa doxin, lu may ne yow lekk ak naan rek nga bàyyi ak yeneen ñi nga xamante ni xam nañ di yàq koor ci lu wér, xamal ne yow moom sa koor googu noonu kat Yàlla amu ci benn soxla. Donte nag ci dindi dañuy wax ne woor nga. Sëriñ Tuubaa loolu noonu la doon tarjama, maanaam loolu la doon traduire ci téere bi man di Sawdu Shibaan, di wax ne nit ki bu wooree ay cëram dañoo war a woor, wax ne ay bëtam dañoo war a woor, waru cee xool loo xam ne des koy aaye, ay noppam war a woor, waru ci dégg loo xamante ni lu aaye la, ay tànkam, wax lépp mboolem cër yëpp mu ne dañoo war a woor. Wax tamit daal ni maam nit ki bu dogee tamit ne watandiku di topp boppam bu baax a baax ci ndog yi, comme ni ko suñu mbokk bu soobee defee, jàpp ne moom buñ dogee rek maanaam dañoo war a fayeeku li leen raw ci bis bi. Am du demee noonu. Suñu day wax ne Nit ki buy ndogu war naa yemale li muy maam li muy jëfandikoo ba sax mi ngi koy duróo lekk aw nag, maam lekk rek ba mel ne nag buy lekk. Loolu nekk loo xamante ne nii day wane ne Cheikh Khadim ku joxoon wàccuwaay woor la, waaye dama ko doon tàggat murid yi la. Te képp koo xamante ni ab taalibi murid nga, da ngay bëggee Cheikhul Khadim di ko safoo. Yow bu weer koor jotee, maam bu weer koor jotee, képp ku la gis war naa gis njàngalem Serigne Touba si yow, képp ku la gis war naa gis bëgg Cheikhul Khadim ci yow. Te loolu mooy ab jullit lépp loo xamante ne nii luy tax kooram mat la, mu war caa nekk nga nekk ca, ku la xool gis la, maam gis la ca. Lépp loo xamante ne nii luy waral maanaam sa tuyaaba di wàññeeku ci weeru koor, nga wattandiku ko ca, nga wattandiku ko bu baax a baax ba kenn du ko gis. Te loolu mooy ngay dundal weer wi, di ko dundal bu baax, profité xam ne lii nii benn weer kese la. Te boo profité bu baax a baax, fexe ba tàggat say cër ci li nga xamante ni lu baax la, ci li nga xamante ni maam bëggu Seexul Xadim la, ci li nga xamante ne nii maam lu lay njëriñ la. Bu tàggatee sa bopp bu baax a baax durant 30 jours, loolu bu jeexee day des ci yow, jeex day des ci yow. Parce que maam ñi, maanaam ñi nga xamante ni maam dañuy jàngale ci nit ki nan la war a soppi ko, dañuy wax ni doomu aadama benn semaine rek bu sëggee ci dara, maam bu sëggee ci fexee changé ay jikko wala yu mel noonu, jéem a soppeeku lu mat benn semaine, mu teg benn programme di ko pratiquer ci anam bu jaar yoon, seen bopp bu weesoo da koy tàmm, day mujj doon maam yooyu da koy tàmm. Kon nag bu ñee la un mois nga am, un mois bi Yàlla ne la un mois bi seytaane ma la daan yàqal, maam mi xam te bu bëgg a def lu baax la mu ñëw dugg sa xel di la jaxase, seytaane tënk naa ko. Un mois bi seytaane amul yoon ci yow. Un mois bi nii lépp loo daan def ci lu baax ñu daan fay fukk fukk fukk, xamal ne cette fois-ci boo ko defee man Yàlla la ma lay fay man rek maa ko xam, maanaam mooy fay la ko xamante ni amul yemuwaay. Kon un mois bii nii un mois boo xamante ne nii bu jeexee rek, képp maanaam ñun ñëpp daa war a feeñ ci suñu moom, ci suñu ay jikko, feeñ ci suñu ay doxin, feeñ ci suñu ay dundin. Te loolu noonu mooy li nga xamante ne ni Serigne Touba moom la ñu jàngal, moom ci maam si la ñu doon jiima jeexit, maam ñu doon woo daal di ñu ci soññ suba ngoon, mu nekk lu am solo. Te Serigne Touba moom wax dëgg Yàlla moom bu ñu waxee yonent sallam rek ba daaneel rek, yow li la war mooy nga ko yekkole xam ne ki ñu doon wax ni ak kii amuñu wute, amuñu. Waaw, kon kooku mooy Serigne Touba. Te it ak dundam lépp lu baax la woon, ak dundam lépp jaamu Yàlla la woon. Te Cheikh Khadim mooy ki nga xamante ne ni maanaam wutulu ma dawutul ma wutulutoon boppam fu mu daan dal lool, lu mel ni ab dal ak yooyu noonu, xamante ni moom dafa jëloon alquran fi mu daan tëdd, muy lal bi mu waroon tëdd, rangale fi ay kaamil alquran, daan ko fa teg, daan ko teg maam daan ci def fi mu toll nag gët, daan ko xeeñal misk ak yeneen xeetu lakk lañ yi nga xamante yu neex la, ay mbokk taal ko indil yëpp da ko daan def ci alquran ji nga xamante ni mooy téere bi mu gënoon bëgg, wax ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa qablu tabibi. Maam daan tagg alquran ci teg ma am maam yu jégg dayoo, waaw, wane ne alquran da ko bëggoon lool. Te loolu feeñ na ci mbindam, feeñ na maam feeñ na ci ay jëfam, ndax Sëriñ Tuubaa maam heure boo ko musaan a jox alquran da koy téeg ñaari loxo, wane da koo fonk. Te suñ bi wax na sànq maam li nga xamante ni maam moom la naaru gànnaar boobu defoon, mooy laaj ko maam ne ko lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun. Mu ne ko maam bi mu waxee maanaam Sëriñ Tuubaa ab kaamil la ko jox, wan ko ne man lii laa gën a bëgg. Te loolu maanaam ku xool ak dundam gis ne moom la gënoon a bëgg ci ma moom da ko wàccuwaay bu kawe kawe. Te nekk nag mooy wér, mooy wér alquran, c'est que suñu borom wàcc. Moo tax képp ko xam ab taalibu murid nga daan jàng bis bu nekk juróom isib wala ñetti isib weeru koor, ngaa fexe ba loolu ful ko, ko yokk. Te maam boo mënee di ko dundal ci guddi, ndax xadis bi dafa wax ne man sama ramadan, yaani mo lu wax ne man sama Ramadan, yaani mooy dafa boole asiyaam wal qiyaam, dafa bëccëg ci woor waaye dundal guddi moom ci lay mooy taraax yi ni mel yooyu noonu ne képp ko ma déggal na lépp la mu. Kon yow mi may na alquran moo xam lu bëri la lu néew, parce que ngir nga mën a jóg solu nga xam alxuraan lépp, bu mu ko alxuraan moo ko def taraweex Koor bi wàcc kaal bi lépp, waaye fekkente def lépp tamit, comme lu mel ne dañ koy joxe saar yu gàtt nga koy def, dundal guddi gi, dundal guddi gi, dundal guddi gi, weeru ko nga dundal guddi gi. Loolu moo am, parce que loolu am ci li njëggal suñu borom mi ñu koy dëxal bi nga mën te fan lay am mucc weeru koor. Wax na ko sànq noonu xoo jàkkee, maanaam am na yaat foofu lañ ko gën a nga taxoo jàkk, maanaam fa ngay nekk lépp ngay defee loolu mu nekk am wàccuwaay si bëri ko. Waaye ne weeru ko fan yi mujj, man fa lañ ko gën a te su ne yonent bi maanaam mujj Musaa na ñëw rek yokk ay tem jàmm woo waa këram, maanaam day woo kër gi yëpp, maanaam lu nga naan def ñaar fexe leen maam bu lépp lépp si maanaam loolu la Seex danga digal. Te fan yooyu noonu si la Laylatul Qadr nekk, si nga xamante suñu borom da ko maanaam leeralu ko, mënoon na ko nëbb, da koo nëbb. Léegi nag loolu fonk ñu fukki mooy dañoo bugg dajeeg guddi Qadr xamante ne ni moo ci mboolem guddi ga guddi googu la wàcc, guddi ga ay malaaka ànd ak Jibril moo gën ci malaaka boobu dana wàcc, dana ci mooy ñu waaw. Kon guddi ko kon fexe ba guddi googu noonu buy dugg si la Yàlla bëgg ci nga ne marta bi si am Yàlla, loolu fukki fan yi yokk say man, fexe ba suñu borom defal ba nga ko nga na ko si. Kon loolu Sëriñ Tuubaa koor mu yent bi koor Sëriñ Tuubaa koor mu yent sallam.
Sëriñ Amdi, fi nga daanele rek ne koor ndax day dugg ci ku xamul nga ko méngale, waaye képp xam Sëriñ Tuubaa, maanaam ko xam ne mooy képp fi yonente ngay jaar moom méngale Sëriñ Tuubaa wala waaye ci lii du sunna. Defe naa Sëriñ Tuubaa nag dund ko fésal jamono jëpp ci weeru koor gi. Wax nga ko la koor nit ñe rek nga tudd ndax Alxuraan société de Amadou Bamba, ndax wax nañ ne ñëw jamono bi mu maanaam bi muy woote kon jafe mokkal maanaam di la jamono mokkal Alxuraan lool ci nit masaan day yéem ñëpp kooka ma lu mel xeetu bi mu ñëw tàggat ñoo xam ne def ñoom bu Alxuraan. Léegi waxuma la sax ay góor, waaye ay ñooy di ko tari tari lay yëm yow wala boo ma def na ko batin zahir encourage yi.
Ko ji naa ko mel ku bind diw dana ko naa la jox jamono, maanaam noonu ko ni ko daan bind daan laaj ñaata jox nga xam ne fu ne fu ne bi sëriñ te demal ca Maam Cerno kàngami mi nga yi ni tey dugg ko dina am. Defe naa ne waxee rek jamono ji tàgg
Xam di tawfeex jàngat wax ni xëy na Yàlla kenn lay doon si dinaa wax ne la yahdi Allah rajulun ci émission ni wala xeet yu moom yi que lépp mën a këf doomu aadama gën a moo tax waxtu yu mel ni ñi nga xam defal na leen ci ñu am waxtu yu mel soppeeku nit ñi mën a ci Yàlla. Loolu ñu ngi koy rafetlu di ñaan su borom moom ki nga xamante ni moo Xadim suñu borom yokk ko, ndax exemple la ñu koy def yëpp yu ak mën a roy, parce que bi mooy fexe na ba lépp luy jullit ñi ñu cey dox, lépp loo xamante ni ci côté social sax bu ci dugg ñuy gis ne des ginnaaw mbas mi rek bi Covid bi commencé ba nit ñu bari commencé jaaxle, moom moo njëkk a wane maanaam moo njëkk xamante ne kenn deful ne moom wane ne ñun diine lañ fi nekkal, waaye tamit diine buñ ko waxee social mënta moo tax mu yëkkati toll 200 millions joxe ko, mu nekk lu am solo. Moo tax dañ koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi bu baax a baax ba liggéey bi am ci yoonu murid bi rek suñu borom defal ko taxe mu eggale ko ci anam mu gën a bëggee. Di la sant bu baax, di sant képp koo xam ne mu ngi seetaan tey Touba Monde bi, ñoom it ñu leen di gërëm bu baax ñu kilifa yi nga xamante ne ñoo nekk ci kër gi yëpp, di ñaan suñu borom def lii ñu wax ni liñ fi jëf yëpp ci suñu ay téere jëf incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Amdi, yow it lay santaat bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, ci jàppandal gi, ci disponibilité bi, ndax amaana yéex nañ la ko wax, ndax émission yi mel nii li baaxoon mooy nga yëgal ko ki nga ko war a àndal lu jiitu une semaine avant wala ñaari semaine avant. Waaye Yàlla xam na ne buñ la koy wax démb la woon, démb lañ la ko wax, nga nangul ñu ko. Waaye li nga wax noonu rek dafa am solo, ndax def lu baax képp koo xam ne dana ko yéene rek ba boole la ci kooku moom nga war a sant. Man yaa ngi may sant xëy na, waaye man ñi nga xamante ne bii ñoom laay sant mooy waa Touba Monde bi TV, jaaral la cant googu ci Serigne Thiam Baye Fall ak mboolem personnel bi. Kon yow it sant nañ la bu baax a baax, Serigne Amdi, sant nañ la bu baax a baax tamit ci xam-xam bi nga xam ne feeñal nga ko, ndax xam-xam analyse la, maanaam xam-xam mooy Nit ki doo soxla rek di nettali ay xis ak di wax loo xam ne ci ay téere la nekk wala ci am mbind wala yu ni mel. Waaye xam-xam mooy lépp lu nit wax rek, lépp lu nit wax nga am loo xam ne mën nga ko cee jàngat, waaye fexe ba li ngay wax tamit mu dëppoo ak jamono. Kon ñaar yooyu yëpp seetlu nañ ko ci yow, mooy analyse pertinente yi ngay def, waaye li ngay wax tamit mu dëppoo ak jamono, nekk loo xam ne saa su ne rek day laal actualité. Te nit ki boo bëggee message bi nga xamante ni bi moom ngay véhiculer mu dugg ci boppam, da ngay fexe ba am proximité ak moom. Proximité bi ngay am ak moom nag moom nga fexe ba moom fi mu toll, fi mentalité am toll ci jamono jooju, nga toll fa ci li ngay waxee ak moom. Mooy wàcce sa niveau ba toll ak moom, waaye li ngay wax tamit dëppoo moom fi muy dundee ci univers bi nga xam ne ci lay dund. Te loolu lépp seetlu dañ ko ci.
Ci benn kàddu xam naa di nga baal ma, xëy na waxtu wi jàll na, waaye bi nga waxee lu dëppoo ak jamono, xëy na sax maanaam loolu ci sa maam dafa am démb am ku ñu doon wax, ñu waxtaan ci comme anam bi ñuy séentoo weeru koor. Mu ne lu tax maam yéen seen dëkk yi du ngeen séentu weer, mais ngeen di xool ay appareil ni ci xoolee weer. Man ay jamono maam jëm sens la bu ñu daan xool waxtu tisbaar ak takkusaan, da ngay taxaw ci naaj xool sa takk ndeer fu mu toll, su nekk suuf tàng tisbaar bu tëma tolo yu ñu ne takkusaan, ñu dem ba si yàgg montre léegi kenn ku nekk ci sa montre ngay tënkee say waxtu julli. Loolu mooy kon jamono dañ méngool ci loolu. Moo tax kon ko maam bi dee ba jamono toll foo xamante ne weer ba nañ koy topp si kaw di xam fan la toll, moom soxlaatuñ moom taxaw di te loolu Loolu maanaam bu si ñëpp dàkk dina dëkk bu mel ne Sénégal ak yenn dëkk yi nga xamante ne dañuy yéex a wor ngir ka ni duñ mën a gis ci seen ay bët yi kase quoi.
taxaw di ko seen.
Loolu tey bu ñu jàpp maam bu ñu dëppoo woon maam te muy àndoon maam ci gis-gis boobu noonu mooy fexe ba moderniser yi xam ne jamono toll na foo xamante ne ni war naa am dañ ko moderniser. Loolu bu amoon dañ dem jullit ñëpp di woor di wóoreendoo, te boobaa day maanaam dañuy dundalaat leneen loo xamante ni maam bokk na ci objectif yi weeru koor mooy jullit ñëpp bennoo. Dafa bëggoon weer ko jotee jullit ñëpp ki am ki ñàkk ñëpp rek maase di woorandoo di dogandoo. Te loolu ñàkk ki ñàkk am mooy ñii gën a basé wu ci technologie, ñee moom wax ne ba léegi ci yoon bu classique bi ñu des ba léegi. Loolu ñàkk déggool ko koo xam te bu demoon bañ jàngataat ko mën na fee jeex. Mais risaal bu
Xam nga loolu day lu dommage. Tey jii boo xoolee jullit ñi seen ñàkk benno gi yëpp li ko waral mooy dafa am yu bare bare yoo xam ne dañ cee yeewoogut, mooy lu mel ne wàllu technologie beeg ak modernité. Te tey jii dañoo toll ci jamono joo xam ne jamonoy mondialisation la. Mondialisation bu ñu ko waxee mooy boo xoolee monde bi 90% yi ci fonctionnement àdduna ci technologie lañ ko wér. Te technologie boobu day évoluer. Fi ne boo xoolee technologie bi ñuy utiliser jamono ji bokkut ak bi ñu doon technologie bi ñu doon utiliser il y a 10 ans, bokkut ak technologie bi ñu doon utiliser il y a 20 ans. Technologie day évoluer. Tubaab bi boo xoolee seen yokkute gi ñu am yépp ci wàllum koom ak ci wàllu social et cetera, li ko waral mooy importance boo xam ne jox nañ ko wàllu technologie. Kon nag def naa loolu waruñ cee jiitu jullit ñi, rawat na ci ni nga ko waxee ci finalité weeru koor mooy dajaloo, maanaam fexe ba bu jullit yi nekk benn, di julleendoo, di naafilandoo, di woorandoo, di def solidarité, ñi man di dimbale ñi mënut. Bu korite ñëwee, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne nit ki mbedd ma nga jaaroon pour dem julli ji, booy dëpp na nga jaar ci beneen mbedd. Bu ngeen julli, bu leen nekk bu nekk julli individuel, na nekk julli collectif. Yooyu yëpp finalité bi mooy nit ñi ànd nekk benn. Kon jaaduwut ñetti korite di am, jaaduwut ñaari korite di am, jaaduwut nit di korite tey, suba nit di korite fële. Astronomie di ilmul falak dafa nekk xam-xam boo xam ne tey jii defe naa ne ñëpp soxla nañ ko, météo soxla nañ ko, ñëpp soxla nañ ko, waaye ñëpp gën a soxla tey jii mooy jullit ñi ci ni ñuy séentoo weer. Tey jii France foofu lañ toll. Association des musulmans de France bi ñuy def seen communiqué dañoo wax ne weer wi ci fi ñu ko gisee ci ay données astronomiques la, c'est-à-dire ñoom weesu nañ fi ñuy séentoo ay weer yu mel noonu. Ay données astronomiques ci lañ sukkandiku pour wax ne weer wi barki dem bu la feeñ. Peut-être yeneen réew musulman yi nekk ci yeneen réew yi nekk ci Europe yu mel ne ay Allemagne ak nga xam ne am na 5 millions de musulmans, fu ci mel ne Espagne, fu ci mel ne Italie, foofu fépp tey ci lañ sukkandiku.
Seen dëkk boobu di Turquie nag dafa nekk dëkk boo xam ne tey jii bokk na ci conservateur yi gën a mag tey ci Europe, maanaam orthodoxe musulman. Buñ koy wax tey jii, waa Turquie yi ñoo ko conservé, ndax foofu rek ngay gis ci Europe jàkk joo xam ne dañuy jël imam teg ko fa di ko fay, état bi di ko fay. Foofu rek ngay gis ministre boo xam ne dañ ko chargé des affaires religieuses. Foofu rek ngay gis un président boo xam ne moom bokk gum bokk ci l'islam mosu ca làqatu. Erdogan moom dañuy wax ne tey jii c'est le leader du monde musulman, ndax ay position yoo xam ne da koy am, position yooyu, waaw.
Maanaam école bi mu jàngee moom Erdogan. Waaw, bu doon Sénégal dañ naan daara la génne.
Daara la génne, waaw.
Formé woo ba am bac, doo ko def maanaam jàng économie.
Doo ko jàng économie, nga xam ne moom ci environnement religieux ci la juddu, ci la yaroo, ci la màggee, ci lañ ko jàngale. Kooku nag perception bi nga xam ne moom lay am ci l'islam du bokk ak keneen. Tey jii fu ñu tooñee l'islam, moom mooy njëkk a génn feeñal position boo xam ne position bu orthodoxe boo xam ne du ci laqat. Tey jii Turquie boo xoolee retard am ci wàllu bokk ci Union européenne, loolu la, parce que jàpp nañ tubaab yi jàpp nañ ne Turquie ñu duggee ci Union européenne dañuy apporter influence ci yeneen pays européens yi. Donc loolu di taxaw seetlu bu am solo boo xam ne def ko suñu am ci ñu xool nan la ñuy moderniser seentu weer week, nan la ñuy moderniser l'islam, ndax l'islam am na ci loo xam ne lu orthodoxe la, kenn waru koo laal, lu ci mel ne alxuraan ak sunna ak am na loo xam ne kenn waru koo laal. Maanaam ni ñu ko fekk rek noonu lañ ko war a bàyyee, waaye am na loo xam ne jot na tey ñu moderniser ko ba mu dëppoo jamono, ndax finalité bi lañ ci jublu woon rek mooy nit ñi dajaloo. Te yaakaar naa ne tey jii anam bi nga xam ne ci la ñuy séentoo weer du loo xam ne dina indi unité du monde musulman. Kon santaan nañ la bu baax a baax a baax, di sant mboolem ñi nga xamante ne bii ñoo ngi doon suivre fépp ci àdduna bi, rawat na fii ci Europe, ndax Touba Monde bi day télé boo xam ne fépp lañ koy suivre ci àdduna bi. Kon ñi ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di jéggalu bu baax a baax ci mboolem ay rëq-rëq ak ay dérapage yoo xam ne amoon na ci. Jublu woon ci dara lu dul baaxal rek, in uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Kon sant nañ leen bu baax a baax, gërëm leen, di wax ne émission yóbbalu koor la woon, ngeen ànd ci woon, ngeen àndoon ci ak man Hamidou Mbacke ak suñu invité di Serigne Amdy Mbacke nekk fële ci Turquie. Di leen jox dig daje ba samedi bii di ñëw, incha allahu taala. Jërëjëf.
في البر والمداد.